État di doxee. Mais ñii nekkuñu woon sax chef de bureau, ñu xëy suba jox leen état, xamuñu naka la ñu demee. Donc tey jii sénégalais yi, jafe-jafe yu ñuy dund, du kenn ku dul ñoom. Mais nag baax na ci sénégalais yi.
Ah bon? Lu tax nga ne baax na ci sénégalais yi?
Man je trouve que ni dafa baax ci sénégalais yi, ndax ku ñëw rek wax leen ñu gëm, du ñu gëstu. Donc tey jii na ko sénégalais yi ñoo ko sombi, nañ ko naan te xam ni ñoom ñoo gis ñi mënoon teg leen fële, ne ñu mënul ñoo mën. Léegi nag nañ ko naan rek ba 2029, après ñu xool naka la ñuy def dëkk bi.
En 2029 d'ailleurs dinañ gis sûrement yeneen leader ñu génn. Sànq yaa ngi tudd turu Macky Sall. D'ailleurs ci moom la ñuy ñëw. Démb yaa ngi woon ci conférence de presse bi nga xam ne ni ay avocat am ñu ngi ko doon amal, je suppose, voilà.
Bien sûr, maa ngi fa woon.
Voilà, dégg nga ay avocat am li ñu wax moo di fi ñu toll actuellement bu mbirum dette cachée mun nañ ko jël tegee côté, wante plutôt il y a des rapports cachés, ndaxte rapport yi ñuy laaj état bi ñoom génne wuñ ko. Donc bu nëbb di am, ñoom ñooñee ñooy nëbb rapport yi. Déjà seen sortie bi, ban jàngat nga ci def balaa ñu ñëw ci réplique yi nga xam ne am na?
Nit boo ko accusé, yaay indi preuve.
Effectivement.
Dañoo indi accusé Macky Sall, ça fait plus de 18 mois mu ne cell toog di leen seetaan. Ba léegi amul lu ñu teg ci loxo nit ñi ni lii la, muy rapport IGF, muy rapport Cour des comptes, muy rapport Forvis Mazars. Waaw, yow nga ne dette cachée dafa am te mënoo teg loxo ci dette cachée boobu. Xam nga dafa am sax loo xam ni kuy xalaat warul mun a gëm loolu. Bor naka lañ ko mun a nëbbee ci àdduna? Yow xanaa ki la lebal dina ñëw laaj la.
Dans les normes.
Xel xalaatul nga mun a nëbb bor, ndax boromam foog mu ñëw laaj bor bi. Waaw, léegi ñun waxuñu kan mooy borom bor bi, xamuñu fan la bor bi jógee, ñu taxaw nañu dette cachée. Léegi nag mujj gi rapport caché la ñu mujjee, comme ni ko avocat yi waxee.
Pour Pierre Olivier.
Waaw, Pierre Olivier sur li mu wax. Rapport caché. Mais ni ñu génnee rapport yi, sénégalais yi ñu liir ko, faram-fàccee ko, xam lan la. Mais munoo ne dette cachée te xamuñu ko moom dette bi, te yow yaa ngi fay ay dette.
Waaw, donc dette cachée warut a am destinataire warut.
Ah oui, warul am destinataire. Yaa ngi fay.
Donc waroo mën a xam kan nga ko war a fay.
Waaw, xam nga les bailleurs multilatéraux ak yëpp xam nañ ni lebal nañ Sénégal. Léegi nañ ñu wax ñan ñoo ci ñan la ñu nëbb seen dette kay. Waaw.
Donc yow da nga jàpp ne les sorties bu Ousmane Sonko bi, c'était uniquement pour diaboliser l'ancien régime?
Waaw, c'était, xam nga, c'était au début c'était purement politique.
Politique.
Et c'est devenu une affaire d'État au fur et à mesure. Et une affaire du Sénégal, du FMI, de la Banque mondiale et tout. Ce qui fait que le Sénégal mu ngi ci guddi gu bër sëtëgul. Ndax mënatuñu am des prêts concessionnels yoo xam ni dina permettre nguur gi liggéey ak yooyu. Léegi nag dañuy nekk di suul bukki suli bukki ci marché de l'UEMOA.
D'ailleurs FMI dina ñëw Dakar, xëy na dinañ
Waaye il paraît que depuis démb ñu ngi fii. Nañu xaar.
Xëy na dinañ ci am ay résultats après.
Nañ ñu wax lan la ñuy signé ak FMI. Parce que FMI.
Maanaam ñu wone transparence.
Oui, parce que ñoom ñoo woote transparence. Xam nga FMI. Depuis sous Wade. Je vais commencer sax sous Diouf. Diouf refusait de payer les intérêts de la dette pendant 20 ans. Refuser les que ñu génne yenn subventions yi. Sous Wade, il y avait pas de prêt du FMI. Le FMI daf ñu doon gunge, mais amul woon prêt. Sous Macky Sall amul woon prêt. Donc li ñuy xaar comme sénégalais yi, li Maître Aïssata Tall doon wax démb rek, ñëppay laaj kañ lay FMI di ñëw.
Oui, ak bu ñëwee lu muy.
Te ñii dañ ñu waxoon ne FMI ku mu félicité rek baaxul.
Mais FMI ci seen transparence la leen félicité aussi. Félicité wu leen ci leneen.
Non, FMI waxul ni dëggalul, weddiwul.
Ci seen transparence.
Non, dafa dëggalul.
Li nga xam ne ni moom la ñu wane.
Dëggalul, weddiwul.
Oui, moo tax ma ne la félicité wuñ leen ci leneen.
FMI Ba léegi mu ngi xaar ñu won ko fan la moom it.
Parce que boo dégloo Edouard Gemayel ba muy wax que ni ñoom dinañ ñëw ak ay experts ak yooyu pour xam lan moo xew ak fan la xewee ak naka la demee. Kon ñoom ba léegi ñu ngi campé fi ñu campé woon. Te xam nga loolu, li muy wonee rek mooy Ñii ba ñuy jël réew, xamuñu réew, parce que dañoo foogoon ni bu ñu jëlee réew mi, dañu fay fekk ay maletu xaalis.
Mooy la.
Or réew lu koy tabax ay dette la. Pays yu bëri dañuy endetté wu pour construire, mais kenn du endetté wu pour di fay ay salaire. Ñii nag dañuy endetté wu pour fay salaire. Moo tax ma naan le pot de fleur tegaguñ ko inauguré.
Te bu ñu continuer nii, ndax jàpp nga ne dina am lu significatif lu ñu teg? Parce que yaa ngi naan dañuy leb pour fay ay salaire. C'est vrai, ñoom aussi dañuy leb aussi pour fayaale bor en même temps. Donc li ñuy leb après.
Sénégal musul bañ a fay bor. Macky, Ablaye Wade ba muy leb, Abdou Diouf ba muy leb day fay bor. Senghor da doon fay bor. Ablaye Wade da doon fay bor. Macky Sall da doon fay bor, te terewu leen woon ñuy liggéey. Ñoom bor yi ñu doon leb, gis nañ fañ ko dëgg dugal. Léegi comme dette cachée am na kay, moom la ñu wax. Pourtant chaque jour ñoom ñu ngi gis dette cachée bi. Ñu ngi koy gis ci autoroute yi, ñu ngi koy gis ci port yi, ñu ngi koy gis ci BRT.
Donc daal da nga jàpp ne dette cachée yi mooy infrastructure yi moom Macky Sall def.
ñu ngi koy gis ci Infrastructure yooyu, lu ko tabax? Ay leb, ay bor. Te pourtant Sénégal dafa leb loolu di ko tabax ba pare di continuer di fay, mosuñu taxaw bañ a fay.
Mais aussi nee nañ da ngeen gonfler chiffres yi, donte réalisation.
Non, xam nga loolu nag. Loolu mun nañ ci waxaat. Parce que
maa ngi lay teewlu.
Depuis 90 la ñu changé, parce que xamuñu woon bor yi naka lay demee ak yooyu. Gis nga la loi 90 07 du 26 juin 1990 moo tàqali boru société yi ak boru état, wax ne bu ñuy calculer la dette publique, waruñu ci dugal yu société yi comme ay Senelec, SAR ak affaire yooyu. Yooyu dette contingente la, bokku ci. Mu ngi mel ni boroom kër tey nga am bor, sa doom, sa ñetti doom am bor, sa jànq am bor, jardinier bi am bor, chauffeur bi am bor. Ñu ne bor yooyu yëpp yow yaa ko yore, yaa ko gàddu. Yow mun nga leen garantir, mais du sa bor, parce que ku nekk mu ngay liggéey di fay. Donc bu ñu xoolee ci loolu, ci loi boobu nga xam ni moo tàqaliku dettu société parapublique yi ak dettu état central, parce que dettu état central, kan moo koy signé? Ministre de l'Économie et des Finances moo koy signé, ñaari ministres yi, économie ak ministre des finances.
Finances.
Ñoo ñooy signé boru Sénégal, ñooñu ñooy engagé état du Sénégal. Mais ay sociétés yi, état bi garantie la leen di defal pour ëllëg bu ñu mënul fay mu substitué wu. Mais depuis lors suñu société yëpp, mais ñu ngi dañuy leb, dañuy fay. Kon loolu nag nga ko buggee dugal ci gafawu état bi, même bu fekkente ni état bi moom société yi, société yooyu ay doomu état bi lañu, dañuy liggéey di investir di fay. Kon tey dettu Senelec mënoo ko ci dugal, dettu CDC mënoo ko ci dugal, dettu keneen ak keneen mënoo ko ci dugal. Loolu moo indi confusion bi ba tey mu jëral ñu lii ñu nekk nii, parce que continuité état dafa am. Mais mënoo ñëw rek yuuxu. Abdou Diouf bay Senghor di dem, daf ko bàyyee det bu bëri, yuuxuwul ne det am na de, dafa continuer di liggéey. Ablaye Wade ba mu fi jógee, daf fi fekk det yu bëri, mu continuer liggéey di fay bor yi. Macky Sall ba mu fi ñëwee, daf fi fekk det yu bëri, muy fay, fayaale sax dettu Abdou Diouf, te kenn yëgu ko, te mu ngi doon tabax dëkk bi. Kon nag ñii bu ñu ñëwee ne det, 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 te ñoom defuñu fi dara, Sénégalais yi ñu ngi koy nal ni limon. Foo dem léegi ñu ne la 1 % des na tuuti.
D'ailleurs dinañ ñëw ci taxes yi nga xam ne.
Ah mais loolu mooy loolu nag.
Ñu ngi yokk après.
Moo indi jafe-jafe ci Sénégalais yi. Tey jii boo xoolee ci école yi, ñu bëri inscrire uñu. Ba ñu ngay def sax circulaire naan cours yi le 17 lay commencé ak affaire yooyu pour nit ñi ñëw inscrire, parce que Sénégalais moo amatul xaalis. Xam nga Sénégal dañu nekk ci moment boo xam ni insuffisance rénale ak insuffisance cardiaque moo doon rey nit ñi. Mais léegi yooyu nekkatuñ fi. Insuffisance financière mooy rey nit ñi léegi.
Insuffisance financière.
Waaw, moo nekk di rey nit ñi. Fi mu ne nii.
Donc fépp wow, mais sànq ni yaa ngi wax dëgg la, ñu bëri dañuy naan ñoom dañoo tuumal Macky Sall, Macky Sall bàyyiwu fi ab dette cachée, mais quand même ci wàllum bor, ndax mën nañoo wax ne moom aussi Macky Sall lim fi bàyyi ci bor daal dinay bari ba tey jii ñoom li tax sax ñu gën a def seen sortie bi moo di dëgg la, ay réalisation am na. Dégg nga ku ci nekk ci ñoom yaa ngi koy wax, ñoom bañu ne réalisation am na, mais bor bi nga xam ne ni moom la ñu wax ne li ñu jëndee ñoom ak li ñu présenté, c'est diamétralement opposé. Donc ñoom fa danañ fay, mais fay bi luy métti ci ñoom lay doon.
Xam nga loolu teguñ ko ci xam-xam.
Ah.